Rek lañ nag, waaye ku ne am nga préféré, ku ne am nga koo xam ne bu jugee di bëreet moom nga di bëreet ànd ak moom. Ku ne am nga si nga bëgg.
Ku ne am nga sëriñ bu
Ma ne ko ni ma di ba Saliou def sama doom ji.
Li ma tax a jeex Eva solution la, moo ma tax a ñëw, tax maa jeex. Eva may jooy rek, moom rek laa Eva solution
Loolu rek laa doon sànni. kese.
Waaye Fama.
Sama rakk ji may Waaw, ñëwal.
Su ma toogee yor xaalis bi.
Ñëwal.
Caméra yi teg te mbayee ngi ci ginnaaw, dama koy joxel Mame Bassine Dogo.
Mbaye ci ginnaaw.
Waaw, moo ma bëggoon a boole koroon.
Lu xew?
Mu ñëw ne dafa toog yor xaalisam, tubaarkàlla macha Allah, ni ko ndaw taluma la, damay toog ak yow teg 20,000 ci sa loxo.
Lumière yi moo sax.
Nga def koo dajel ak koy may ak koy dimbali, ma ñëw ci yow, ndax dangaa woote anytime te defoo dara. Moom lay wax de li kii naan léegi laa question damaa dajeeg léegi jëkkëram, barke Mouhamed, li may wax ni leen ko génne. Mu ne ma looy def fii? Ma ne ko damaa ñëw ci làmb ji seetaan si. Mu ne ma mbaa yaa ngi pare foire bi? Ma ne ko ay waay, bëggee ngeen maa tooñ ñëw mii, sama yaram wi daa naga naga. Mu ni ma dama laa bëgg. Ma ne ko sax du nga wax.
Waaye sama rakk ji kii.
Kenn du moom Cheikh Ibra, yal na ko Yàlla defal jàmm. Lu jigéen mën, jëkkëram a ko dooleel. Cheikh Ibra dooleel mama. Gis nga jigéen mii li muy wax, bu ma yegsee mama danaa di xëy si nga ma naa ma ne ma dangaa bëgg jigéen moo tax ma bëgg la. Bu ma ñëwee mu yëkkati xaalisam jox ma, su may dem duma ko tàgg, bu may may duma sax. Barki démb saraanoo xaalis bu bari la ma jox grâce à jigéen maam ma seen nii moo ko ne mbiri sama njëkke la. Su ma sànni woon ma sànni ko, mais damaa jàpp def ma njëkkeem ne tubaarkàlla di ma teral ci teraanga. Bu dimbalee Jëmm Jóob teral ma.
Yow ku la am du la sànni.
Faama mi dëkk nañu, su xëyee yónni xale ni koy wàcceel ginaar yi ci suuf, ñu lakk ko ba mu ndoñ. Ma ne sama doom du ma togg tey, barke Sëriñ Ba.
Lu mam bàyyam la ko yóbbu.
Mu baax.
Ak ndayam nen ndayam.
Barke Sëriñ.
Loo woyaan sa yaay nga ko jox. Loo woyaan ginaar nga ko jëndee ak yàpp.
Yal na Yàlla defal leen jàmm, ndax lii mu moom waaw dëgg neexul. Kenn du yow Anta, loo baax doyul.
Ma la fay fekk nag. Waaye femme. Waaw, sama sax bii toog. Waaw, suñu ñaari maam dama bokk ndey ak baay.
Looloo am.
Fu mu mës a dim cet.
Wala kii jéego bi di
Moom ma yekkal ndey si fi yekk bi ënnul forxul.
Déedéet.
Gis nga jeeg bii taxaw.
Jéeg rompoy xale bu baax.
Maam waaloo ma ko
Waxal ca kaw, lu mu am ndayam la ko jox.
Ma ñëw ma fekk ko Pikine ca centre commercial ba ci Issa Tuy noonu.
Fii lay teg.
Te bu reeri doon doy, reeru daaw yo doy.
Wala déggoo ma.
Tubaar fakàlla macha Allah, man Ndagg ak Mbay dara këfum.
Dëgg la wallaay.
Xam nga lu ma àndee ak yow? Dëgg ak sincère ak xol bu set. Loolu mooy loolu la Yàlla suñ borom di fay. Bu reeri doon doy, reeru daaw yo doy, Mame Bassine.
Waaye yow kenn gënu la.
Barki Serigne Touba.
Yow kenn gënu la.
Chéri jamaa nga riis bëri personnalité. Te boo baaxee ci réew mi ku jóg naw loola. Waaye boo melee neneen, booy wax nit ñi dañ la seetaan de, waaye xàmmee nañ ñu baax.
Mame Bassine lu mu mës a liggéey Ndayam la ko jox.
Réewum Sénégal gii ku fi baax xàmmee nañ.
Ami yow faama fay.
Dara du la këf, dara du la yóbbu.
Lu mës a am rek ndayam la ko
Soo baaxee rek baax nga. Barki Serigne Touba.
Ku gën la. Loo am sa ndey nga ko Yow loo am sa ndey nga ko jox.
Mais dëgg la Fama Faye géwél da ngaa gën.
Maa fekkee
Da ngaa gën, da ngaa waxandaw ma xale te lu ma wax rek réalité. Damaa bëggut lu ñaaw, du ma def lu ñaaw te du ma ko wax. Waxit nag déggin la laaj. Mame Bassine yeggaleel ak sa sago.
Dégg naa dëgg.
40 000. E tubaarikàlla, Mame Bassine Dogo toj na réew mi. 40 000 ak maam Faar, dama ne maam Waalo teg ko ci loxoom ko woy, tubaarikàlla nga jàkkaarloog moom.
Waaw.
Sa xol a rafet. yaa am Personnalité, yaa am maana.
Yàlla xol lay fay.
10,000. Faama.
Waaw mbir yi.
Yow mi ma ko teg ci sa loxo.
Waaw.
Gis nga Mame Bassine Dogo mi toog, yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, moo boole ñëpp.
Man de def maama boo
Tàqale woo kenn ak kenn.
Ku ci dem fenn ku ne dina ma woo.
Laay.
Barke Serigne Saliou.
Yow la ñuy jiital, yaay sunu xalifa.
Léegi ci oto bi laa ko naan. Ndole démb maa ngi moom a àndoon ca kànge mi ngi nii. Jib ga maama seen mais fu mu dem woon. Jëmm ji bu toogee këram sama ko maama daal tawal si ñëw.
Loolu force.
Kenn du mo.
Yéen a baax, yéen a baax.
Nga baax, yal na Yàlla defal la jàmm.
Ak rafet jikko.
10,000 nga, 12,000, 14,000, 16,000, 18,000. Anta yaa ngi déglu.
Waaw.
20,000.
100 000 francs.
Ci Mame Bassine Dogo.
Anta Gueye.
Laala ke nag moom teg na loxoom ni ko jiga 20,000 yaa ngoogu ku fi wantara mere dama ne Bi mu ànd ak moom ci misiwa maa vay misiwa la moo ñëw mu ànd ak moom ci cémbe mu ñëwaat. Mu ànd ak moom ci sarle son mu ñëwaat. Mu ànd ak moom ci ma wiise.
Waaw, mu ñëwaat takk.
Mu ñëwaat tombe ci waali def bëm ba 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 Mu takk.
Ba pare dañ koy leeral. Te ba léegi maa waalo aawa rek ngay Aawa yaay rek ngay dégg.
Léegi nag lii ma yor. Moussa, may ma rek ma joxe lii. Xaaral Moussa, Moussa ki ñëw.
Waaw.
Ki ñëw moo dooleel sa jabar jee. Mame Bassine mii jigal mee toog.
Jiga daa baax.
Jigal mee toog bu mësaan a xëy day sangu ba set. Toppatoo jëkkëram dem kër Mame Bassine toog. Mu koy booleeg nit ñu baax ñi.
Moo jàppale.
Mbiri la ba nag.
Dafa baax.
La bàyyi sa baay. Sama baay man.
Mayaat na ki 50 war ci.
Tubaarikàlla ñu bokk benn kër. 2 heures lay yeewu, waaye bu ma xëyee taawam day ñëw jël si ndugg mi. Ni ma sama yaay nee na loo bëgg. Pour ma wax la leen, ñun ay géwél lañu, duñ lekk riba.
Déedéet.
Duñ am bokk, bokk nañ ko ak suñuy mbokk. Tey façon boobu ki ñëw nag.
Insistel.
Daa gën ci ay nawleem. Anta géwél.
Waaw.
Ki ñëw muy Mame Bassine Thiam daa bëgg nawleem.
Maa fay bor de.
Fay nga bor waaye leble nga.
Damaa fay bor.
Waaye leble nga.
Ku ne xam ne maa njaboot jigéen.
Dëgg la.
Chaque jour ma woote. Waaye maam Waalo saa bu ma wootee kenn du ko ci man, kenn du ko ci gën, ndax nit nag kenn du ko leb.
Kenn du ko
Nit njariñ.
Xam nga loo wax.
Koo ànd 1er janvier ba 31 décembre, bul wax. Koo ànd 1er janvier ba 31 décembre jariñ la dara da nga sànni. Ni ma sama doom di def di ba saali borom ñaari saali yi.
Insisté.
Moo ma def loowul de.
Déedéet.
Moo ma def kenn.
la may def
Moo tax ma def ko ni ma def Waaye moom Waalo dama koo fay bor.
Ba pare ànd ak yow ànd bu sincère.
Dëgg la.
Man tamit la mën a fay bor.
Dëgg la.
Su ma xewle yow mi dimbali.
Man la
Keroog bañ may takk yaa indi teraanga.
Looloo am.
Faama loolu neex muñ te sëy. Ak a mën a sëy. Ak a mën a muñ. Daan togg ci mbana di yàq ci bool.
Ndeyam la
Su gazam jeexee du jooy gaz. Day jënd këriñ boyal. Teg ci la. Di sol 6 kilos. Te onkuwul. Moo tax bu ma saana ñëw sama kër ma ne ko dellu.
Dellu.
Loo soxla loo manqué mu ne ma lii ma ne ko am.
Ndax yow sëykat nga.
Dama toog te Tubaarikàlla foo sëy mu jël.
Yow sëykat nga.
Te foo sëyal mu tee la.
Faama. Maam Bassine Thiam mii toog xam la sax ci jamono ji daa yombul.
Déedéet.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Yombul.
Ku la wax lu baax nu yaakaar ne junni yi la.
Déedéet.
Nga ni.
Waa dama ne kaas yi wuute waaye ku xëy guux ruy bu safee suukar añ la ndax biir du fen.
Delluwaatal ndax gaynde nag bi nu ko waxee ni ko sa baay daa dee.
Wala déggoo ma. Man la jaamab maam Waalo bi mu daan yónni sa kër ma la fay fekk.
Dëgg la.
Junni ma baatareel léegi du tey nga ma ko jox. Keroog ban lay takk nga baas en face Aline Sow maa fa ñëw.
Xam naa. Sama kaw la ko.
Teraangay maam Waalo maa ko indi. Waaye keroog ba mu bisalee Adama man nga fekk bax daal. Keroog ba Moodu Ngoom di ngénte.
Yaa fekke waxal. Yaa fekke waxal.
Man nga fekk bax daal. Yaa ndey sa fi mi toogal fii léegi.
Ki fekke mooy wax. Jërëmi ci mbéy.
Xam nga loo bañ bañ njombar bu ne bërit nga ne aka mën a daw waaye aka guddi nopp faama.
Dëgg la.
De gaynde dana ko loo daal looy doon.
Eh, dama ne.
Xam naa fàdd cala.
Maam Waalo Ngom, ndey sa fi sekk saliga sama gorsa aminte mii taxaw léegi yëngal gësa. Déggoo ma de. Adel fu ngeen mës a jëm man ngeen àndal.
Loolu leer na di.
Ma fekkee.
Sama waaja de Jóob du dem bàyyi ma de. Fu mu jëm ànd ak man.
Ak Awa Faja.
Ku yebu
Sama doom man bëgg aminte mii.
Nekk yaay faal bu baax.
Muy caama di ànd ak moom, Yàlla boole leen ànd rafet. Man nag Yàlla daa dogal may seen mag.
Waaw.
Génn ci génération bi nekk ci beneen.
Waaye kenn du yow.
Waaye fu ngeen dema fekk leen fa. Xam nga lu tax loolu dof du gërëm ba dolo du fekk mbooloo. Soo iñaanee iññati nu jox la mbubbum iññati, wékk la kaal ak iññati, caraxi iññati, ngay dox di iñaan iññati iñaan iññati. Maam Bassine iñaan yi.
Déedéet.
20 000 yi faama yor mberi la ba joxe ko mu mujj.
Baax na.
Dangaa ngénte.
Naa dolli waat 50 100 ak tolos nopp ma ci.
Nga daggi mbubbu ñaw ma fekke, nga jëndi dàll joxe ma fekke, nga joxe garafaas ma fekke.
Loolu rek moo la sëyloo.
Man gàttu la meñ tuutu taat bari ker sa gaaw a jëm. Su meraan bu nee bërit nga ni ko dellu.
Te xeebul kenn.
Te boo koy delluloo doo jàmmaarloo moom di tañal ni jaan juy feeñal.
wàccee boppam yemale xale
Boo koy delluloo daa am lu ko fay dëcc. Danga ko naan dellu ba pare ne tijjit sa saak ne ko maam Waalo bu ma la déggaat demal.
Baa xam nga sëy ba nga ko sëyloo woon, riigu ga nga ko riiguloo woon, dëj ba nga ko dëjul, moo tax bi sa kàddu duggee nga ñaan Yàlla nangu. Yàlla defu Maam Waalo bu perturbé woo sax nag ba taxaw, yaa koy woo. Ñaareel ba nag day jar ma sol baax. Sunu ñaari maama bokk ndey ak baay. Muy Samba Linguère nag dis gor. Ibrahima Kumba mi ci Sambe Aliou la sa baay tudd, Moor la baayam tudd, Mareem la yaayam tudd, Moodu la sa baay tudd, Moor la baayam tudd, Ibra la sa baay tudd, Moor la baayam tudd, ma nga Tuubaay nelaw. Mareem nga bokkal baay, moom la nu jangat teg ci penku bi ci néegi Tuubaa te néegu nu koo suul gi gën a ko ajaratu mbayang seen yaayam. Ibrahima Kumba mi ci Sambe ak Mankor Njaay mi ci ndondal nogoy la sa yaay tudd, Biram Sëwru Ndeela Njaay.
Waaw waaw.
E dama ne maam Waalo Ngom mu maam Basin Caam.
Boole koog dee morom borom jaam yi.
Yàlla du
Anta Géwél, lii ma yor.
Du jël mukk yëpp.
Yàlla na Yàlla may gudd fan. Xam nga lu tax? Maa ko fekkee woon, maa ko waxaat.
Amin fay.
Moo tax mag mu baax ak mag mu yiw baax.
Wallaay fay.
Tubaarikàlla di xale yi gënee. Suñu rakk yëpp baax.
Dëgg la.
Yow Thiam Dogo, heure bii démb ay million nga génne.
Maa gorom fal be.
Sama mag Démb yaa ñu oto sol ñun ñëpp.
démb ci heure bi dama am xew. Njaay doon may.
Moo doon may doomam.
Ngeen def brodé.
Waaye Adji Mass sama rakk ji ku yebu topp ci kila mag. Man nag damaa dugg ci internet bi amoon ci asgor muy Eva Solution. Bi mu fi jógee laa mel nii ma mel. Faama jeex na, faama bàyyi na xeesal, waaye tubaarikàlla rek dama àndoon ak asgor goo xam ne dama ko bëgg. Li nga wax ci Diva Saliou sa rakk ji.
Ndeysaan, dëgg la.
20,000 yii nag, Thiam Dogo, ku ci xewle ni ngay def, boole ko tekki sa or bi nga yor, peese ko mu nekk ay kilo nga jox ñëpp takk. Maalikumba jot dëgg fa lamb. Gis nga xale yi ku ci am te mu nekk xale bu baax teel.
Dëgg la.
Man bi ma ñàkkee sama rakk ji ma ñàkk di ko jooytoo noppeegoon.
Dëgg la de.
Kenn dëgg laa di sawaat mi ànd dem ak Ilimaan ki ma aan. Sama waa jooju sa jabar ak ndey suuf sekk bi jëriñu ci biir 20,000 yii. Mame Bassine fay si ko bar waaye lebleel nga ko ndax yow sa jëmm rek ñëw na wuy si rek sa jéeg bii toog.
Yàq sa gaz.
Fay si nga ko bor waaye lebal nga ko bor. Yaayi mama abi yow nag sa xol kenn yoru da nga ñàkk ki ñaan nga sincère ndax lu nekk ci yow loolu ngay wax. Da nga mën a jël tubaarikàlla coowal jàmm xeexal ko ba mu jeex te doo ci am jërëjëf. Yow gaynde nga, gaynde ngay mës a doon, nit ku baax nga. Man nag kenn taxul ma téye la, du ante giwil, du Mame Bassine, du mbiri labb bi ma bëgg, du jigal mam ma seet. Xam nga ko tax ma bëgg la, kii tax ma téye la. Sofi Seck jërëmi ci mais ndawe ma ma ko dénk sama waa ji. Yow rek 20,000 yaa ngi ni ante giwil. Yàlla na dund ba nga am tubaarikàlla léegi rek beneen sëñ Fall ñu koy langaat.
Ndey Sofi, maam Basin Caam 20.
Maa nekkoon
Maa njëkkee.